Bassirou Diomaye Faye digal ay ministre am sax lañ njort ni ñoo fay nekk. Ban gis-gis nga ci am ñu war a wax ak Sénégalais yi?
Waaw, en tout cas daal xam naa ne lu ñu wax Sénégalais lu am njariñ moom.
Ah bon?
Waaw, loolu moom xaaruma ci li ñuy wax Sénégalais yi lu am njariñ. Parce que nag mën nga leen a wax lu neex nag, maanaam wax yu neex di dafa génn comme livre solution. Ni mu neexee woon ci ay nopp rek. Bu ñëwaatee ba fii ñu naan pare gu takk léegi mu pare, dinañ ci génne ay références. Wax yu neex yooyu lañ leen di tuurati rek, parce que en réalité ci élection lañ jëm, amuñu lu ñu campagne. Faaw ñu demati waxateeg damay wax rek seen xar yeeg seen bëy yi, parce que nag du nit ñi la ñuy waxal, nit ñi yor bopp di xalaat. Non, waa Pastef mënatuñ wax ak ñoom. Waaw, mënatuñ wax ak ñoom. Léegi ñeneen ñi la ñuy wax rek, jox leen ay calmants. Suñu waxee ba pare, am na ñu leen di waxal après, jottali message bi waa aar suñu projet. Ñooñu la loo xam ne existé wul. Pour bañ a guddal ci kii boobu, parce que wax ci sax daf may gêner. Mooy projet daa amul moo tax. Kon ñoom ay naxe lañ bëgg a indi suba. Naxe yooyu nag dama koy xaar ba mu ñëw.
Est-ce que nekkul suba la ñuy proposer carrément projet bi?
Dara amul, projet amul.
Parce que si on nous dit 2050.
Ousseyn, projet amul.
Projeté jëm ci kanam.
Projet amul. Te yow it soo ma posé tes question, su may développé, bàyyil ba question bi jeex, wala su ma génne question bi nga doog maa relance. Li nga may dagg bari na trop ci émission.
Sa booy ñoo la koy wax.
Non, dul booy yi, man maa ko seetlu. Waa léegi continue.
Sacré.
Moom loolu rek laa ciy wax man.
Waa léegi ñëwal ba daaneel.
Loolu nga ma laaj, loolu non, loolu daaneel naa ci.
Relance aussi.
Loolu moom daaneel naa ci, booy laaj ñeneen. Mais suba comme waxaguñ, bàyyi ba suba, mais lu neex ngay bëgg ngay dégg daal. Di nga dégg wax yu neex nag.
Mais li tax ma bëgg la relancer à peu près ça en fait, parce que j'imagine que lire nga texte bi ba mu jeex. J'imagine. Man jàpp naa ne lire nga texte bi ba mu jeex en tant que Sénégalais en fait.
Non, mbindum waa Pastef moo jaratul lire, parce que dañu depuis 2014 lañ ñu présenté benn programme de gouvernance. Mu tudde ko livre solution, def ci lépp ne moo war a développer Afrique. Ñu ñëw ba pare naan ñu pare guñ, c'est que c'est-à-dire ñooñu ku leen déglu yaa ngi ñoom a yem. Li kese, ku leen déglu yaa ngi ñoom a yem, ndax am na lu ñu jukkiloon ci projet bi. Tudde ko appel à candidature, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, enquête de moralité. Dara du ci dëgg. Leneen lu waaye di xaar nag sa genre yi la déglu ay nax neex na leen, man aw ma jot boobu.
Alors bu fekkee aussi dañuy wax par exemple dañuy analyser en quelque sorte, wala sinon dañuy wax ay conséquences et définir les mesures collectives et nécessaires pour redresser et stabiliser la situation. Par exemple dañuy wax situation dëkk bi fan la toll ci côté yëpp, fan la toll, dinañ ko wax lan ak lan lañ fi fekk ak lan ak lan moo fi am balaa ñuy wax. Rien que pour loolu yow bëgg nga xam au moins lan lañ fi fekk en fait, en tant que citoyen en fait.
Dëkk bi kay li ñu fekk ñëpp ko xam. Fekk nañ fi dëkk bu doon dox normal, di émerger normal. Dëkk boo xam ne FMI dafa ñëw ne dëkk bi lii nii fi ne mën na yore dëkk bi, mu leer nañ ñi. Mu ñëw ne leen liquide sax am na fi, xaalis bu tegu mu ngi fi. Nañ waxante dëgg, dëkk bi loolu lañ fi fekk. FMI moo ñëwaat ne leen hey saway, réew mi fa mu jëm baaxul, c'est-à-dire que 6 mois yi yéen ñi yàq réew mi. Nañ ñu wax nag fan nan lañ yabe Sénégalais ba yàq réew mi, loolu la. Mais réew mi fi ñu ko fekk moom, FMI mi nga xam ne mooy déterminer koom-koomu réew, man la wax koom-koom bi fu mu toll, man la wax alali réew mi, ñëw na fi wax ko te kenn weddiwu ko. FMI ba mu ñëwee ne réew mi tout est nickel, kenn weddiwu ko. FMI ba mu ñëwaatee ne leen hey sa waay, fi ngeen jëmee réew mi baaxul de, ñu bëgg a génn takk rajo bëgg ñoo amer de, loolu duñ ko nangu. Loolu ku ko déglu, ku leen di déglu ci loolu, yow la neex Ousseyn. Comme nag nañ ma baal, presse bi genn wàll gi ay vieux ki sem jaral na leen fu ñu wootee rek ñu lambar lambar dem fekk leen fa, mais seen wax yooyu amul bopp amul kenn.
Mais presse bi Service public la ñu nekk, devoir la suñu ñu jox nit ñi information.
Mais pas di ñu jox ay caaxaan tamit.
Mais pourquoi nga bëgg ko
Caaxaan yi Ousmane Sonko yi yéen a ñu koy forcé. Man nag am naa ci way bu toll ne comme connexion comme connexion dafa cher.
On parle du gouvernement, toi, tu parles de Sonko.
Comme connexion dafa cher, am naa ci fulla ju toll ne moom vidéo Ousmane falang mu dem rek.
D'accord, mais yow en tant que chroniqueur daf lay arranger j'imagine, parce que au moins di nga am loo analyser, ne serait-ce que nga toog déglu leen en tant que chroniqueur. Buñ la si laajee di nga xam lay wax, mais ko dégluwul, jàpp naa ne buñ la si laajee dama damay ragal boo dégluwul suba boo fi toogaatee buñ la laajee doo xam Pas Ousmane Sonko, je parle du gouvernement en fait.
Ousmane du wax lu bees. Oh, gouvernement bi mooy Ousmane, yow wuyu ma.
Kan qui te dit que ne Ousmane Sonko day nekk si table bi? Dama lay laaj, qui te dit que Ousmane Sonko mooy toog si table bi?
Gouvernement bi daal mooy Ousmane.
D'accord.
Keneen mënut a layal seen yii ñuy def ku dul Ousmane Sonko.
D'accord. D'accord.
Voilà.
Leer na.
Keneen ku génn di ko layal, kenn du la déglu. Ousmane lañ gis nga, Pastef yëpp Ousmane Sonko la. Mooy wax, mooy weddi, moom la ñuy vaar. Gis nga Basiiru sax moom xaw naa noppalu ko, moom palais rek lañ ko dénk mu tëdd jàpp njàmbaram. Mais Ousmane moo jël yëpp yanoo ko, engagé ko. Mais Ousseyn, boo bëggee dégg-dëgg pour juger boobu moom, nga bañ ma cee laajaat. Mooy lan?
Pastef ba ñëwee ba tey, nax askan bi lañ def bañ jox leen réew mi. Ay naxee nag mënut a continuer. Réew mi bloqué na, xamuñ fuñ jëm. Ñu ne nañ leen continuer naxaat leen. Ku ko gëm nag, sa affaire la.
D'accord. Saa Wolof, bon, yow moom, j'imagine que li nga teg si moom jeex à peu près comprendre nga lépp idée wu waxtaanu suba bi wala face à la presse suba bi. D'abord, ban attente ngay am, ngay xaar, lan ngay xaar ci suba?
Non, lu dul liñ ci wax rek ngay mën a xaar ci régime boo xam ne toog nañu fi def état des lieux. Li tax
Saa Wolof, li nga sol rafet na de. Sànq léegi maa la ko bëgg a wax. Non si, wax naa wax maa moom foog ma wax la ko aussi, macha Allah.
Ah, jërëjëf.
Très joli.
Nga raf la jigu ndaanaan. Loolu la rek te nit day sagal boppam.
Allez-y.
Dafa bokk ci sant Yàlla, xeetu sant yi. Yàlla mu bind bindam, nga boole koog loo xam ne ko xool xam ne Yàlla bind na lu rafet. Ci gisin, mais ci waxin, ci attitude, nekkin, dëggu et tout yëpp. Loolu la ñuy ñaan Yàlla def ci côté bépp daal, lépp rafet ci ñun. Suñ passage sur terre dañuy wujji, waaye bu ñu wujjee ñu xam ne amoon na ku am solo ku fi jaar, même bu dee ñu néew la xam. Bon, ñu dem ci leneen débat bi du man. Sant Yàlla.
Voilà, attente bi en fait. Parce que ñoom dañu soulever nañ ay points yi, parce que li ci intéressant ci texte bi mooy am na développement, am na conclusion en fait, en quelque sorte, parce que conclusion mooy dañuy projeté jëm ci projet bu ñu nar a teg pour Sénégalais yi 2050. Donc référentiel bi Sénégalais yu bëri naan maanaam gisuñu ko, gisuñu ko, finalement on pourra l'avoir demain.
Non, xam nga dafa am loo xam ne boo toogagul da nga koy def, mais boo toogee da nga koy li ñuy wax harmoniser, méngale ak liñ fi fekk. Am na contrat yoo xam ne fekkoon nga ko fi baaxut. Dama lay joxe exemple rek, lu mel ni Dakarnave. Nga xam ne 25 ans lañ signé woon ak ñun, mu waroon a jeex juillet bi passé. Pourtant da ngay gis ne régime bi fi toogoon ay weer dese ko, profité na pour signé waat ko, jox ko Turquie ci loo xam ne baaxul. Tey ñu ngi dem ci Dakarnave boobu, dalay wóor ne phase négociation mi ngi am. Même bu fekkee ne portugais yi ci ko yoree dañ leen koy joxaat wala ñu joxaat ko kenn Sénégalais yi, bu Sénégalais yi pare wuti, bu ñu ko doon joxaat beneen société it, danañ fexe ba Sénégalais yi nekk ci dogalukaay yi. Maanaam saf ci sàpp. Comme ba tey affaire bi nga xam ne moom la Seydou Kane signé woon, nga xam ne daanaka suñu amaloon élection ci mois de février bi rek, mën nga ne mën nañoo bañ a signé wala nangam ak nangam, mais fexe nañ ba mu kii ba nga xam ne xaalis génn na ak yu demee noonu, nga fekk ko xam ne lu état Sénégal signé ak société espagnole, société espagnole signé ak moom, xaalis di fa génn boo xam ne plainte mujj naa dox seen diggante wala bataaxalu kalaame dox seen diggante, ñu xam ne sax état de Sénégal lañ njëkk a lésé. Ñu xoolaat mbir mi, dem ba nga xam ne au nom de 1500 villages mu dem 1700, ba pare nekk loo xam ne dafa mujj di dem li ëpp ci société sénégalais yi bokk ci à 50%.